أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi, ginnaaw bu nu gërëmee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi, ñu ngi dellu siwaat ci li ñu sumboon ak yéen, jëmale ko ci fukki fan yu njëkk yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu ci weeru tabaski. Dañu waxoon leen démb ni ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ci xadis boo xamante ni Ibn Abbas radiallahu taala anhuma moom moo ko nettali, wax nañu fukki fan yooyule moom mooy fan yi gën ci at mi. Bépp jullit boo xamante ni sunu borom fekkeloo na la ko, am nga chance dund jamono joo xamante ni jamono ju barkeel la, ju ëmb leer la, ju ëmb njariñ la. Mu waxoon sax ni ki nga xam ne dund na fan yooyule, donte demul ca baytullahil xaram, kooku le dana am yool boo xam ne moom moo raw yoolu kii dee ci jihaad. Comme nag yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la jàngale, ñu façon yéene ñun gannaaw sunu boroom dafa dogal lii mu dogal COVID-19 bi tax ba kenn fabuwul jóge ci menn réew dem ci baytullahil xaram, ñu façon yéene armal maanawiyan, ndax rendez-vous boobu nga xam ne sunu boroom joxe na ko ci benn barab ak ci benn jamono, rendez-vous boobu pour ñun nit ñi la. Kon la rendez-vous ba laaj war nañ ko mën a def fii ñu nekk, ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Te loolu moom mooy armal boo xamante ni armal bu symbolique la ci formalisme bi, waaye itam nekk armal bu dëggu ci fond bi, ci contenu bi ak ci comportement yi. Action yi nga xamante ni nag moom la armal laaj, kon ñun dañu ko war a def. Suñu demee ci alquranul karim, dinañu fekk ci suuratul Baqara sunu borom di wax lii, nañu ko déglu.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ci aaya 197, maanaam 197 ci suuratul Baqara. Mi ngi ciy wax li nga xam ne ci armal. Alquran dafa wax ni daal ci aji fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fil Hajj. Ki nga xam ne kon armal na, dafa am loo xam ne waratu ko. Borom bi subhaanahu wa taala mu ne ki décidé def ko, kooku dafay bàyyi bépp ñaawteef ci wax ak ci jëf, dafay bàyyi lépp loo xamante ni yëfi kàccoor la ci wax ak ci jëf, dafay bàyyi lépp loo xam ne xuloo la ak waxante lu ñaaw, kooku le daf koy bàyyi. Kon ñett yooyu le borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni ki décidé de aj jëm ci borom bi, wuyu yi woote borom bi, yooyu na ko bàyyi. Kon ñun ci fukki fan yi nga xam ne dañu fas yéene suñu ruux ñu yabal ko mu lonku ji ak ruux yi barab yu sell yooyu la nga xamante ni moom mooy baytullahil xaram. Kon ñun li ñu war moom mooy ci jamono yooyu le ñu ajal suñu ruux. Kon ñu bàyyi wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, ñu bàyyi lépp loo xamante ni wax yi kàccoor la ak jëfi kàccoor. Te bu ñu bëggee xam lan mooy fusuq, nañu delluwaat ci suuratul xujuraat, in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Kooku ci wàllu transmission d'information la woon. Kooku yi tamit dañu koy bàyyi, mais dañuy bàyyi polémique vaine, bàyyi dispute, bàyyi xulo. Mais nañu fàttaliku ni li nga xam ne moom mooy armal gi nga xamante ni armalal nañ ko suñu ruux, mi ngi tàmbali woon ca weeru koor ga. Bu leen fàtte ni yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor la tàmbali dinu jàngal li nga xamante ni moom moo war a doon sunu doxalin ak sunu comportement ak sunu nekkin ci weeru koor gi lañ ko tàmbali woon, jëm ak moom weeru tabaski gi. Ngir lan? Ngir ñu tàmmal ko suñu ruux, tàmmal ko suñuy cër ba mën koo dëkkee nag. Soo demee ci xadiisu ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi, Abu Hurayra di ko nettali, mi ngi nekk ci ñaari téere yooyu nga xam ne nee nañu ñoom ñoo gën a wérle xadis, muy saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne assiyaamu junnatun fala yarfuth wala yajhal wa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu falyaqul inni saa'im, inni saa'im. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay jàngale kon que koor daf ñuy prévenir ba pare daf ñuy préserver, daf ñuy fegal yi nga xamante ni daf cay tere suñu juboo ak suñu borom. Mu ne kon ki nga xam ne woor na dafay bàyyi waxi ñaawteef, bàyyi jëfi ñaawteef. Fala yarfus, dafay bàyyi li nga xamante ni waxi jaahiliya la ak jëfi jaahiliya, maanaam mooy lépp loo xamante ni dafa wuute avec la morale musulmane, avec l'éthique islamique. Ngor gi nga xam ne moom la l'islam jàngale, ki nga xam ne dafa woor day bàyyi lépp loo xam ne méngoowul ak ngor googule. Dem na ci bëni su fekkee même am na kenn koo xamante ni daf ko attaqué, xuloo, saaga ko, ŋàññi ko, attaqué ko, xeex, moom mi nga xam ni dafa woor na wax ni inni saimun, man dama woor, dama woor, dama téye sama bopp ci jëf joo xamante ni jëfi jahiliya la, dama téye sama bopp ci loo xamante ni méngoowul ak ngor ki nga xam ne moom la lislaam jàngale. Te bu ñu xoolee kon xadis bi ak aaya alquran bi, da ngay gis méngoo gu ñu méngoo. Fala rafasa moom la alquran wax, yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni fala yarfus. Kon bépp wax boo xamante ni waxu ñaaw la, wax bu bon la, kooku ci xadis bi ak ci aaya bi dafa méngoo. Xadis bi ci koor la wax, aaya bi ci aj la wax, te koor moom mooy buntu këru aj. Fala rafasa wala fusuuqa, yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni laa yajhal. Fala fusuuqa, du wax, du def benn kaddu wala benn jëf boo xamante ni jëfi kàccoor la, waxi kàccoor la wala jëfi kàccoor la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne lépp loo xamante ni da koy delloo ci comportement jahiliya nga xam ne méngoowul ak ngor gi lislaam jàngale, kooku da koy bàyyi. Kon dafay génn ci réer, jëfi ku réer ak waxi ku réer da cay génn, dugg ci yoon wi nga xam ne mooy gindi nit ki jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala. Alquran mu ne wala jidaala, bu mu xulloo, bu mu dàggasante. Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ni même bu ko kenn attaqué xeex, wa in imru'un qaatalahu, wala sax mu ŋàññi ko, mu saaga ko, aw shaatamahu, bu mu ko tontu ca ŋàññi ga wala ca saaga ja, bu mu ko topp ci attaqué bi mu ko attaqué xeex, na ko wax ni inni saaimun, yooyu dama ci téye sama bopp. Inni saaimun, man dama woor, dama woor wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, defante ju ñaaw. Kon dafay wane ni lépp luy jëmale nit ki ci confrontation, lépp luy jëmale nit ki ci xuloo, ci xeex, ci deflante, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ki woor du ko def, alquran ni ki aj du ko def. Ci koor la ñu jóge, ci aj la ñuy dugg. Ci koor la ñuy jóge, yàlla na ko yàlla nangul. Ci aj la ñuy dugg, donte demuñu Màkka, suñu ruux pareel nañ ko, armalal nañ ko pour mu aj. Su fekkee kon koor gi moom moo ñu doon waajal ñu armalal suñu ruux, kon war nañu tey nekk ay jullit yu góor ak yu jigéen yoo xam ne pare nañu ngir suñu ruux wuti kaaba gi nga xamee kaaba maanaa la te du fi jóg. Donte suñu jëmm yi ñi ngi fii, suñu ruux moom mën na tukki, te suñu ruux li muy yóbbaale moom mooy suñu yéene, ba pare mu feeñ nag ci suñu ay comportement. Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu doon waajal ci koor gi, alquran loolu la ñu jàngal ci suuratul Baqara. Bu ñu dellusee ci aaye bi ak ci xadis bi, dinañu gis ni lii aaye bi di tere ak lii xadis bi di tere yépp daf ñuy jox naka lañu war a doxalante suñuy diggante ci pénc mi, suñuy relation interpersonnelle, naka lañ ko war a doxale, ak suñuy relation sociale naka lañ ko war a doxale. Mujj ga nekkul lenn lu dul réew mi, pénc mi, àdduna bi ñoo war a bénéficier woo ci comportement yooyu le pour pénc yi am dal, nit ñi ciy dund am jàmm, kéew mi nga xamante ni moo ñu wër nekk kéew mu dal xel, nit ñi nekk ay gor yuy doxalante ci seen diggante, nekk ay gor yuy sàmm li ñu bokk. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci kàddu yi, mi ngi tàmbalee ci discours yi. Lépp ci discours la commencé. Ba ci borom bi subhaanahu wa taala sax léppam ci discours la. Nañu déglu alquranul karim, suratul baqara.
بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Xoolal borom bi subhaanahu wa taala lu muy wax ni moom mooy ki nga xam ne moom moo fent asamaan ak suuf, moom moo ko sos, moom moo ko fent, moo ko inventé, moo ko créé. Te fent googu mu ko fent, sos googu mu ko sos, jógewul ci lenn, jógewul ci fenn, jógewul ci dara. Ci bëgg-bëggam rekk lay aju, ndax moom bu nammee lenn ba décider ko, wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Dafa naan rekk loola, daf ko naan nekkal. Su ko nee nekkal rekk, loola tàmbalee nekk. Nga gis kon que kàddu, le discours, moom mooy sos kawteef yi ak kéew yi. Suñu delloo ci alquran, suratul baqara, aaya 117. Moo tax alquranul karim jox importance bu mag ci discours yi. Borom bi subhaanahu wa taala ci discours, ci kaddu lay soppandikooxe. Borom bi subhaanahu wa taala kaddu la fàttalee nit lan mooy waru garam. Borom bi subhaanahu wa taala kaddu la dénk yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax naan ko neel, waxal ni. Donc discours dafa nekk lu am solo. Ñu dégluwaat alquranul karim ci suratul qasas.
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Nga gis foofu ci suratul qasas, moom mooy saaru 28. Soo demee ci aaya 51, borom bi subhaanahu wa taala di wax ni dafa jokkale discours bi ak ñoom, maanaa nit ñi, ngir lan? Ngir ñu fàttaliku seeni responsabilité, ngir ñu fàttaliku seeni warugar. Wa laqad wassalna lahumul qawl, exposé nañ leen kàddu gi, jottali nañ leen kàddu gi, jokkoo nañ ak ñoom ci kàddu gi, communiqué nañ leen le discours, le message, la parole. Fii alquran la ci jublu, ngir lan? Laallahum yatadakkarun. Moo tax Serigne Cheikh radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi daan wax: wa laqad wassalna lahumul qawl, communiqué nañ leen kàddu gi kay, le discours leur a été transmis. Mu ne wante nag na nekk al qawlu alladi huwa al qawl, na nekk le discours structurant, na nekk discours bi nga xamante ni moo jara déglu, na nekk discours bi nga xamante ni fees na ak maana. Loolu dafay delluwaat ci alquranul karim, lan la jublu ci discours bi nga xamante ni moom mooy alqawlu alladi huwa alqawl. Daf koy waxaat ci beneen aaya ci suuratul muzammil. Nañu ko déglu lu mu wax foofu.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah subhanahu wa taala mi ngi wax foofu mu ne dinañu wàcc ci sa kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi pour mu jottali ko. Dinañu la révéler discours boo xam ne, wax joo xam ne, kàddu boo xamante ne ni dafay diis gan. Lan moo ko diisal? Jëlal alquranul karim nga dalee ko fatihatul kitab ba minal jinnati wan nas, nga boole ko ngëpp ko ci sa loxo. Xam nga kon du diisaayu poids boobu la Yàlla di wax. Lan moo tax mu ne inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan, dinañu wàcce ci yow nga transmettre ko, nga jottali ko wax joo xam ne, discours boo xamante ni dafay diis gann. Diis gann ci lan? Diis gann ci limu Ëmb, diis gann ci li mu wundu, diis gann ci li mu am ci sens ak ci signification. Kon nga xam ni le discours moom mooy liy wodd jëf yi, waaye tamit moom mooy liy tingoom yéene yi ba mu yéeg, mu tingoom jëf yi ba nu kawe, walla bokk mu nërmeel jëf yi ba nu daanu. Bu boobaa mu indi lii Alquraanul Karim di wax ci nit ca suuratu Tiin, moom mooy 95eelu saar, muy wax ci aaya 4 ba lii ñuy déglu, incha Allahu taala.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Bu boobaa mu jur li nga xam ne moom la Alquran di wax ci suuratu Tiin, ni kat sunu boroom dafay wax ni laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim. Nit daal ñun ñoo ko sàkk ba pare jox ko forme bi gën a jekk ci forme yi, waaye yamu rek ci forme yi. Laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim, dañ ko sàkk ba pare équilibré ko ci anam yépp, ci xel mi, ci xol yi, ci jëmm ji, ci doole yi, ci xalaat yi, ci mébét yi, ci mën-mën yi, ci kàttan yi, ci roox bi, ci bakkan yi. Loolu lépp sunu boroom boole ko, defar ko, dugal ko ci biir doomu aadama ba pare équilibré ko ba lu nekk la nga xam ne moom nga war a jariñ. Bu fekkee boroom nit ki nga xam ne moom lañ ko dénk dégg na, su fekkee gëm na, illa alladina amanu, li nga xam ne moom la borom bi wàcce ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi, inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan, mu nekk un discours plein de sens et de signification. Ñu war a jël sens yooyu le ak signification yu le, ñu traduire leen en valeur sociale, en valeur intellectuelle, en valeur scientifique, en valeur culturelle, en valeur morale. Loolu lépp bu ñu ko jëlee traduire ko la ñu ko war a traduire, moom mooy nekk al amalu saalih bi nga xam ne moom lay wax ni doomu aadama Yàlla daf ko équilibré. Bu fekkente ni gëm na ba pare, la mu gëm mu traduire ko en action bénéfique, illa alladina amanu wa amilu salihat. Bu dul loolu, bu fekkee déggul wax ji, déggul discours bi, traduire ko ni mu ko war a traduire ci ay valeurs yooyu ñu tudd léegi ci anam yépp, valeur sociale, économique, culturelle, politique, intellectuelle, scientifique, éthique, loolu lépp spirituel, bu fekkee mënu ko traduire jëfe ko noonu, kon nit ki dafay nërmeelu, summa radadnaahu asfala safilin, ba wàcc ba gën a daanu fi nga xamante ni fa lañ ko doon xaare. Moom la Serigne Cheikh radiallahu taala anhu doon wax nan sunu boroom dafa sàkk doomu aadama ba pare may ko capacité wu mu élevé wu, yëkkati yéppam ba mu mën a tolloo ak spiritualité ak pureté ak selleté, ba mu mën a tolloo ak i malaayika, waaye mu ñàkk fayda, ñu wëlbati ko seenu ko, gis ko muy raam ni mbët. Loolu li koy waral moom mooy ne pas comprendre, bañ a dégg, bañ a comprendre, bañ a xerewlu li nga xamante ni moom mooy discours bi Yàlla wàcce ci doomu aadama jaarale ko ci yonent bi, mu ne ko danaa la ko jox, mu nekk loo xamante ni li mu wundu bari na, mais li mu wundu yow yaa koy muri mooñ ko ci say jëf ak ci say wax. Kon nga gis ni fii ñu toll ci 10 fan yi nga xam ne ñoom ñooy ubbi aj gi, fi ñu ci toll ci armalal suñu ruux, waajal suñu ruux ngir bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a yaakaarlu ci askanu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ci jiitu, bu ñu sellee suñuy xol, ñu rafetal suñu kàddu, ñu bàyyi kàddu yi nga xam ne dafay nekk kàddu yuy indi boddikonte, kàddu yi nga xam ne dafay indi xulo, kàddu yi nga xam ne dafay indi bañante, te ñu delluwaat ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jokkaleel, wa laqad wasalna lahumul qawl, Al qawlu alladi huwa al qawlu joojule nga xam ne moom la Serigne Cheikh waxoon, ñu fexe ba sa discours mu nekk le discours qui structure de manière positive, ki nga xam ne moo discours bi nga xam ne moom mooy ràbb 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 goo xamante ne rafet, dana jekk, méngoo ak ngor gi nga xam ne moom lu ñu diine jàngal, ñu donnee ko ci sunuy maam. Ñu jël discours boobule ñu tabaxee ko sunuy jëf, te bàyyi discours yi nga xam ne dafay ñuy xoqatal, di indi ragal, di indi bañante, di jël discours gi nga xam ne daf ñuy boole, dafay indi cofeel, dafay indi xel mu dal. Nañu fàttali ni lépp ci discours la tàmbalee. Borom bi subhaanahu wa taala wax na leen ko ci badiu samawati wal ard, wa ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun. Waaye même ñi nga xamante ni ci biir penc yi dañu nërmeel àdduna, suma radadnaahu asfala saafilin jooju la ñu waxoon léegi ci suuratu Tin, discours la ñu tàmbalee. Nazisme bi nga xamante ni lëmbale na fi àdduna, discours la tàmbalee, di duuf di dem ba toj àdduna bi yépp. Li nga xamante ni moom mooy faagaagal xeet di génocide bi nga xam ne moo amoon Rwanda, mi ngi tàmbalee discours, rajo des mille collines. Catastrophe yu bari yi nga xam ne am nañ ci penc yi, boddi konte indi ko, xeebante indi ko, xeex indi ko, mi ngi tàmbalee discours. Kon ñun Sénégal nañu fexe ba li nga xam ne moom mooy sunu diggi penc, dugal ko ci cadre bi nga xam ne moom lañu suñu diine jàngal, moom lañu suñu ngor jàngal en matière de discours, ci kàddu yi nga xam ne moom la ñuy génne. Nañu fàttaliku ni ñi ngi ci 10 fan yu njëkk ci Zul Hijja. Suñu ruux yi dañu armal, suñu cër yi war a seede ni suñu ruux yi dañu armal, ndax ruux yu armal kenn du ko gis, waaye cër yi nga xam ne ñoom ñooy fésal wax yi ak jëf yi, ñoom ñooy wane ndegam armal gi dëgg la wala armal gi du dëgg. Su fekkee dañu bëgg suñu jëmm yi bénéficier ci li nga xam ne moom la ñu borom bi waajal, alxabibul Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi jàngal ñu ko, nañu dugg ci cellte googu le nga xamante ni moo nekk ci armal gi, ñu dugal ci suñu ruux suñuy jëf ak suñuy wax di ko seede. Ci weeru koor la ñu génne dugg ci Zul Hijja. Discours yi nga xamante ni moom la ñuy dégg fii mu toll nii nekkul discours yu méngoo ak li nga xam ne moom la ñu alquran jàngal. Alquran li mu ñu jàngal ci discours yi daf ñuy wax qawlan maarufan, dañuy wax wax joo xamante ni wax ju ñu mën a dégg la, une parole convenable, une parole décente. Qawlan sadidan lañu alquran di wax, nanuy wax wax joo xamante ni wax ju jub la. Qawlan baliiran lañu alquran di wax, dañuy wax wax joo xamante ni wax ju ñu mën a jubbanti la, génne ñu ci li nga xamante ni du dëgg, dugal ñu ci dëgg. Malheureusement Sénégal, ñun sénégalais yi dañu defe ne dëgg moom mooy wax ca kaw, xaacu, yuuxu, saaga, ñàkk teggin, xas gor ci penc. Pour ñun loolu mooy wax dëgg. Te Serigne Cheikh radiallahu anhu dafa waxoon ni bu fekkee da nga ñëw ci penc mi fekk loo xamante ni ñépp xam nañ ko waaye bëgguñu ko wax ci penc mi, dafa am nu ñu ko bëgg a régler, nga taxaw ci penc mi wax ko ba ñépp dégg ko, nga ni man maay waxkatu dëgg bi, wax naa ko ko. Serigne Cheikh nee na bu boobaa da nga xas gor. Nee na bu fekkee it da nga dugg ci néeg bi waxante ko ak ki nga ko war a waxanteel ba pare génn ci biti ni man maa ko ko wax, nee na bu boobaa danga jëw gor. Nañu bàyyi xel ci ñaar yooyu yépp. Qawlan baliiran la alquran di wax, wax joo xamante ni dina mën a dugg ci xel, jubbanti ñu, tegaat ñu ci yoonu njub. Qawlan kariman lañu alquran di wax, wax joo xamante ni dafay tegginu. Qawlan maysuuran lañu alquran di wax, wax joo xamante ni dafay ànd ak mbaax, une parole bienveillante. Qawlan layyinan lañu alquran di wax, wax joo xamante ni dafay nooy, dafay tegginu. Qawlan thaqilan lañu alquran di wax, wax joo xamante ni dafay diis ci maanaa mi. À l'inverse, li nga xam ne moom lañu alquran di tere moom mooy qawlan aziman, Mooy njombe, wax ju rëy, une parole monstrueuse. Yii yëpp mi ngi ci Alquranul Karim. Ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi, Yàlla communiqué ko wa laqad wassalna lahumul qawl. Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla communiqué ko inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan, wax ju important. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfe ko, communiqué ko ñi nga xam ne ñoom la daan àndal, ñu communiqué ko ba mu yegsi ba ci sunu kilifa diine yi nga xamante ni Yàlla na nu leen Yàlla fayal yiw ak ñi leen doon. Waay waay, nanu fexe ba buñ ñu dégg ci qawlan aziman, wax njombe, une parole monstrueuse, nañ ñu dégg ci yeneen xeet yooyu nga xam ne Alquran moom la ñu wax qawlan kariman, qawlan maysuuran, qawlan layyinan, qawlan thaqilan bil maani, ñu bañ a nekk ci qawlan aziman joojule. Mbokk yu tedd yi, le discours est très important, wax dafa am solo. Moo tax Alquranul Karim, borom bi subhanahu wa taala jël alkalima tayiba mu wax ca suuratu Ibrahim ni kaddu gi nga xam ne dafa nekk kaddu gu positif, dafa mel ni garab goo xam ne ay reenam dañu xóot samp ci suuf, dàtt ba jóg dëgër, bànqaas ya tàllalu jëm asamaan, ba pare mu bari aw meññeent woo xamante ni saa yu nekk mu meññi ko ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala. Loolu nag boo ko déggee, Yàlla méngale garab googule ak alkalima tayiba, avec le discours positif, kon nga comprendre ni discours boobule dafa nekk discours buy indi ker, nit ki di ci féexlu, muy indi meññeent, nit ki di ko dunde. Dafa war a nekk kon wax ju am substance. Waaye à l'inverse, Alquran mi ngi wax ni discours bi nga xam ne c'est un discours négatif dafa mel ni garab goo xamante ni nii daf ni copp ci kaw suuf, enraciné wul, dafa mel ni suuf sax nanguwu ko téye, amul benn stabilité. Kàddu googule noonu mu manqué stabilité, noonu la mën a juree instabilité ci biir penc mi. Kon mbokk yu tedd yi, nañu gërëm borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, armalal sunu ay rox, te xam ni fépp fu ñu mënti nekk ak lépp lu ñu mënti wax, dañ koy bind ci registre boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo koy enregistré ñi ngi ànd ak ñun. Moo xam dañu nekk ci tribune, ci minbar, ci salle de classe, moo xam dañu nekk ci rajo, moo xam dañu nekk ci public. Yonent bi wax ji ko Yàlla wàcce ci moom da cee boole maa yalfadu min qawlin illa ladayhi raqibun wa atid. Du nit ki du yëkkati genn kàddu lu dul am na ñoo xam ne ñi ngi koy enregistré, moo xam la mu wax lu positif la, moo xam la mu wax positif. Or pour li nga xam ne moo tax ñu ñëw, sunu armal mat, suñuy cër di ko seede, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ci jox benn astuce, su ma ko mënee tuddee noonu, daf ñu ci jox pexe moo xamante ni pexe mu yomb la. Daf ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, képp ku gëm Yàlla te gëm ni bés penc am na, fal yaqul xayran, li muy wax na nekk wax ju positif, aw li yasmut, wala mu noppi. Yaa que ces deux alternatives, amul diggante ci biir jullit ñi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir, su fekkee ngëm gi sincère na comme ni ko ku tedd ki waxee, su yëkkati kàddoom, le discours doit être positif, fal yaqul xayran, su ko mënul, aw li yasmut, wala mu noppi. Mbokk yu tedd yi, Yàlla na nu Yàlla nangul sunuy jaamu Yàlla, baal nu sunuy rëcc-rëcc, saxal mahabbatul habibil Mustafa ci sunuy xol, saxal suñuy ndëggu ci sunna yonent bu tedd sallallahu alayhi wa sallam, def jàmm ci suñu réew. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.